Ma dalal ko, may leen ma dalal ko.
Waaw, xaaral balaa ngay dalal, ma am lu ma wax.
May ma ma dalal ko rek, may ma ma dalal ko.
Yaa koy dalal.
Bàyyi leen ko.
Dañoo nekk si weeru koor, moom xëy na mu mën na ko wax, nañ ko déglu.
Vraiment, bàyyi leen ko mu yéeg.
Waaw, sëñ Pape, dalal ko.
Waaw, dalal leen ko, ngeen bàyyi ko mu yéeg.
Dalal ko, dalal ko.
Ajaratu Aysatu Penda Diop.
Waaw, bismillah.
Lat Joor Ngoone Latyr, Lat Joor Ngoone Latyr mi ci safara wu bari wi Aysata. Xam nga lii laay wax ci Ahmed Cissé. Kaliphone doo wàcc Ahmed Cissé, xam nga yii la may def te bugguma ko. Na bàyyi di ma ruube.
Yow Yàllaa ñu boole Mbaye, danga maa bëgg, ma bëgg la.
Waaw, mii teel tëjal sa micro.
Moom moo ko taaga.
Non, maa ngi
Waaw.
Ñëwal Mbaye.
Ajaratu Aysatu Penda Diop, ajaratu Aysatu Penda Diop, Lat Joor Ngoone Latyr mi ci safara wu bari wi.
Kii Mbaye yaa bëri couleur Mbaye, lan la Mbaye?
Maa ngi xura jaag joor may ma.
Kii sëriñ naan di te bàyyi ko waay te mu wax.
Juróomi li
Ngir Yàlla bu leen yàq laay bi.
Juróomi lingeeri saa xewar Juróomi lingeeri saa xewar seen baay nga taj jam.
Taalibe sëñ Babacar moo yéeg, bàyyi leen ko mu wax.
Jéeg bu am maanaa boobu séeri Ousseynou Meng Meng Mboor. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bi, borom ñaanu xaas bi, loo ñaan mu am. Bala ngay dugg, man dama la naan baal ma àq. Sama gémmiñ gii, lu ma dugal moo ma ci dugal ak laay fu Kaliphone gii. Dañoo duggoon di waxtaan waxtaani cancer, ñu taf sa photo bi, am lu ma cuq ruube ma, ma ratatateeti. Waaye comme que ñëw nga, maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu. Man taluma histoire, talatuma dara, sama c'est ma bouche, comme Marie Lor lam daan wax, ma bouche.
Ab géwal nga de, loo dugg mën nga, ab géwal nga de, loo dugg mën nga cee génn.
Waaw.
Bisimilah, bisimilah, léegi ñu jox kàddu gi.
Nag Ousseynou nag moo kër nee ko moom it mu baal ma ay soto fi mu ne loo ma wax rek danga may rey ba ma dee.
Waaw, léegi nañ ko déglu.
Maa la tooñ en public, maa la jéggalu en public. Bu ma sax lu ko may damay xajuma ci gàcce, dégg nga Diop.
loolu xëj na ay doomu aadama Waaw.
I love you, je t'aime.
Léegi ñu déglu Penda Diop mu expliquer lan moo ko andi si kër gi, ginnaaw bi mu dégloo ko taf nañ ko fii ne ko sëram dafa génn àdduna te jaaleegul.
Madame Meng.
Ñu déglu ko attentivement moom lu muy tontu, après ñu waxtaane ko. Bisimilah Aïssatou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi ziar àdduna wërngal ko, parce que xam naa man su ma duggee ñëpp a may déglu. Loolu moom Yàlla dogal na loolu. Dama dugg dem ci live Ahmed Cissé di leeral, parce que da ngeen ma tooñ. Xam nga tax ngeen tooñ ma? Da ngeen dugg foo xam ne waroo leen fa dugg. Man sama vie privée, yow Kaliphone sa yoon nekku ci. Benn Sénégalais yi seen yoon nekkul ci sama vie privée. Ñaar, dama bëgg a leeral àdduna. Xam nga boobu ba tey maa ngi ne tekk, te nee nañ boo ne tekk tekk wan la yoon. Man taalibe Serigne Babacar Sall, taalibe Cheikh akan laa, te xàq bil xàq bi dama ciy dox. Man duma ko manquant, man duma ko manqué. Fi ma juddoo ak sama ndey sama baay, ku ko xam di nga xam ne man duma waxantu wax yu sew, te ay détails duma ci dugg. Boobu ba tey nag yéen a ngi wax, wax dafa jot, te damay wax pour ngeen noppi, tëj seen gémmiñ yéen ñëpp. Yow Kaliphone, même bu dul damay seet, yow sama mbokk ci balu nga en cas passant, yow sama frère nga, am na yoo xam ne waroo ci dugg. Mais yow bu la àdduna jaralee xaalis nga toog fii, war ngaa seet sa tëraayu bàmmeel, sa 7 mètre per quatre da nga dugg sa biir bàmmeel ak keneen ak kum doon. Dama lay wax ne lii dinañ ko layoo bis penc, te wax naa ko njéeme njéeme mi nekk TFM, wax na Kaliphone sama frère nii, ma ne ko duma leen jéggal loolu ilaa yow mi din, te Yàlla duñ delloon ñaan kuñ tooñ. Wax naa ko ca amee. Lenn nag am na, dangeen ma tooñ sur tous les plans. Man dama sëy ci farata ak sunna. Ousseynou ay kilifaam ñaan si ma, ñu maye ma ci farata ak sunna. Te li ngeen di wax sama âge du dëgg, Yàlla jëmee témoin. Ousseynou majeur la, muskalaf la, ñaan si nañ ma, maye nañu, point. Beneen yëf bi, sama grande sœur ñoo bokk ndey ak baay. Tey est-ce que da ngeen mës a dégg kenn ci famille bi ñëw toog wax? Gis nga benn lay du pàkk. Kii damaa def ci moom, su ma jëndaan 12 yaar vax damay séddoog moom. Yéen dans tout ça, est-ce que woo ngeen jëkkëram? Damay laajte wax ji lu muy gudd gudd yëpp, da ngeen dégg jëkkëram? Da ngeen ñun man ak moom rek bokk ñu ndey ak baay de. Li ma wax ci weeru koor laa nekk. Bu dee li ma wax du dëgg, kon Yàlla bu ma gisante ak yonent bi amal xiyaam. Damaa def ci moom ba toog ci plateau di ket. Heure bu ñëwaan ne ma ketal ma, ma ne ko hee, mu ne ma mu ngi ci àllaaxira, bala moo faat woo na ma di ma jéggalu. Ndekete le coup était déjà parti. Gis na man ku ma xam danga may laaj waa Feeling Dakar, xam waa golf, ñëpp xam ma. Man damay dox ci social di dimbali jàmbur. Kon kama bokkal ka zalika. Gis nga nit dangay wax loo xam ne bu ëllëgee dangay toogaat bis penc nga nettali ko, gor yëpp taxaw, Yàlla taxaw, nga nettali li nga te li ngeen di wax daara wóoru leen ci. Moom bu dekkiwaatoon tey dina am lu mu regretté. Man li ma def awma ci dara lu ma rëccu. Damay def di def di def, man bay toog plateau, àdduna ñu ngi may seetaan.
Maa yéen dama am malade cancer, te pourtant waxuma leen sama grande sœur la. Man bi ma jógee Màkka, sama chantier li ko tardeel mooy muy moom muy keneen. Kooku di wax doomam boobu ba muy sëy, 3 millions laa génnee teg ko ci kaw table ji. Ay gorom ñu ngi may dégg, samay xarit ñu ngi may dégg. Moom mi faatu mi ngi ni man maa ko hospitalisé ba mu génn hôpital, ma tëj sama kër nekk ak moom ba mu génn. Ma nekk ak moom ba mu génn laa la. Est-ce que nag may dégg? Bi mu génnee, lu ma am ak lu ma mënul, damay ko yiweef ba sama compte 5000 francs moo ci des. Man mën naa xëy am 1 million, mën naa xëy am 2 millions, parce que damay liggéey, te li may liggéey, macha Allah, Yàlla dimbale ma ci. Mën naa ko, Yàlla wuyu na ma ci kàttan ak mbaaxam. Kon boo leen toogee fi naan dimbale wu magam, di leen bàyyi dugg ci famille jàmbur. Li ngeen di wax leeru leen. Sénégalais yéen a leen duggal ci guute gi. Man maa wax Ahmed Cissé, da ngeen may wutee nombre de vues, parce que fu ngeen tuddee sama tur bi, nit ñi taxaw ubbi seen gémmi, guddal seen làmmiñ ba mu gudd di ma tudd. Te man sekkuma ko kenn. 2013 laa nekk ci réseau bi, jóge ci rajo Ndella Madior Diouf, di liggéey, nekk gor pire, xaw ma du lu ñàkk tedd. Liggéey sama liggéey, dugguma ci benn détail, xuloo ma kenn. Amina Poté, li ma boole woon moom affaire Kouthia la woon. Ma ne Kouthia de gor la, moo ko indi. Waroon nañu mën a jote ñoom ñaar. Te li ma wax dëgg la. Man diggante bu ma fekk ndox mu sedd laa ci ne, kenn mësuma gis ci ay détail. Mbaaye démb rek laa jóge ci Ahmed Cissé, ay nit dañuy capturer, ma leen Mbaaye lu baax rek lay wax.
Ay bu ma tudd, damay dee, damay
May ma rek, may ma rek, may ma, may leen ma àggale. Parce que wax nag dañ koy wax mu mata.
Wax ngir Yàlla.
May leen ma, may leen ma wax.
Bu ma
Mbaaye sama ami Facebook la depuis bu yàgg. Tey mu delluwaat nekk sama ami TikTok. Lu baax laa ko xamal. Heure bu mu déggee wax, da ciy sotti ndox mu sedd. Te ay nit wax nañ la looloo tax nga deltu gannaaw.
Oh.
Du yaa ngi dégg, gor su nekk nag gor nga, mais man doomu gor Du ma ànd ak nit.
Aïssatou, bu ma rey.
Sama ki ma bokkal ndey ak baay, même bu doon kañam moo dee ci koñ bi sax di nga ko gëstu. Yéen du ngeen kenn ku ma bokkal ndey ak baay, may ma rek.
Aïssatou, bu ma rey waay, bu ma rey.
Kenn ci yéen ñëw fii di wax leen.
Xajuma ci gàcce.
Moom mi nga xam ne nag moo toog foofu naan bàyyi sama yaay, man doomu gor piir laa de, xoolal, man deret mooy daw ci sama yaram. Bàyyi sama yaay, moom munoon na toog, bu doon xale bu réglé la, bu yem. Moom bu jote woon na waa kër gorom yi, man damay dem, yaayam daf may woo, man rek la ci wóolu. Ba muy dund daf naa ma su ma dee su ma dundee dénk naa la sama njaboot. Mais moom cëram munoon na bañ doon ñaan ñi bokk ndey ak baay. May def di def, su ma amatul aw ma, du ma dagg sama yàpp yaram bi jox leen. Mu naan bàyyi sama yaay, yow bu doon yow la nooy def? Man dama am doom. Yaa ngi dégg, samay doom lu mu ci waxaan du ma ci wax, mais moom ngor nekkul ci moom, parce que muy sëy maa ko sagal. Heure bu xewee ma yow sama alal ba muy sëy, camionnette bagage laa wàccee. Samay xarit ñu ngi may dégg, ñi ma bokkal ndey ak baay ñu ngi may dégg. Wax ji damaa bëgg ngeen teg ko ci suuf, parce que li ngeen wax amoo leen ci preuve. Jëkkëram mi ngi dund, bi muy feebar keroog avant muy faatu, dana ma sama jëkkër daf feebar, samay ordonnance mu ngi sama téléphone. Ma ne ko bul jënd ordonnance, man lu ma yor, lu ma yor wax ma, ma ordonnance analyse ma fay. Boo leen déggee may wax, xam ngeen ne man damaa sës bay wax. Man duma façon nit boobu, man duma sàmba allah, duma ala finti. Man bete bete laa, cubalo piir laa ci ndey ak baay, raxuma dara. Doon sëtu lajjoon nag, dama bëgg ngeen jël sama der bi ngeen yàbbi ko teg ma ci suuf. Parce que nag déggoo leen ba tey sama benn fa bi ku dul moom mi xale fermé ñemme yor lañ setu 500 bëgg maa watal, waaye dootu ko defat ndax yaayam tey jii mi ngi ci fële. Jéggal naa ko de ndax lim ma def, parce que nit doo ànd ak sarak mu di la jàppale tey ba nga sonn. Gis nga feebar bu Yàlla indee dee, dee day ñëw rek, kenn mënu ci dara. Su ma ci defoon milliard sax du tere day faatu. Dem naa ba Makkatul Mukarram, ma jël sama butel ndax sam-sam dóor ci kaaba gi di ko ñaanal. Mu ne man dooma fekk, ma ne ko incha Allah rabbi dinaa la fekkaat. Dee du feebar, feebar du dee. Kon boo leen jógee di wax di ma xoolal, ku nekk di dagg di wadd. Tey mu ngi mel ni ngeen tiim néew, ku nekk jël paakaam di dagg, te li ngeen wax ni amoo leen ci benn preuve. Pourtant ña mu bokkal ndey ak baay ñi fi, est-ce que dégg nga leen ñu wax? Kon wax gi nga bu xale bu ndaw di wax, jël ay waxam teg, moom mi feebar nekkul ci sagoom, parce que képp ku muy bëgg, man daf maa bëgg ba ñëpp xam ko. Ay collègue de travail am université da doon liggéey, xam nañ fu mu dem xew maak moom ñooy ànd. Kon li ngeen di wax ni teg leen ko ci suuf. May ma rek, may ma ma àggale. Bu ne ma Waaw, mais may ma ma àggale.
Non, waxtaan la tamit. Non, xaaral tuuti rek, dañuy waxtaan.
Non, non, may ma ma àggale, parce que li may wax su ma ko waxee du ma duggaat.
Non, xokkam seeda, xokkam seeda.
Non, non, may ma ma àggale.
Non, non, doo nekk di wax rek tamit, xëy na am na lu ñu lay bëgg laaj.
Non, non, dama ne comme yéen a ma invité, da ngay bàyyi ba ma daaneel li may wax.
Non, bu la neex wuyu ma. Ça se passe, non.
Non, non, may ma ma Kon may ma ma àggale.
àggale.
Kon da nga ma doon woo bu njëkk ba tey, wuyu ma, da nga may ma àggale.
Wax na sànq ba léegi.
Waaw, may ko mu daaneel Kali.
Mais am nañu pour temps am ñëpp a ngi toog.
May ma ma daaneel.
May ko mu daaneel.
Aïssatou Sëñ Pape, xaaral tamit. May leen ma.
Waa Kali, bàyyi ko mu daaneel.
May ma ma àggale.
Waa mais dama ko ñaan mu ne ma waa Kali.
Waaw, mais may ma man.
Waa léegi may ko mu daane rek Kali, may ko loolu Kali, may ko rek.
Non, du ma waxaat après mu génn dem te luñ ko bëgg laaj laajuñu ko c'est
Non, may ma.
Déedéet, su génnee dem, su génnee dem nga tontu ko, waaye may ko ko rek, maa la ñaan Kali, maa la ñaan.
Kaliphone, boo amee loo may laaj nga laaj ma ko. Maa ngi lay
Ñaan naa la loolu, may ko ko rek Kali.
Exactement, léegi waxal boo pare kon ñu laaj.
Non, laaj ma li nga may wax parce que su ma génnee
Exactement. Kon kay yéen may leen ma, merci.
Waaw.
Wax na sànq ba léegi mën na 5 minutes, ñun danoo noppi, mais am nañu droit laaj ko, ñu noppiwaat mu tontu. Bu amee keneen kuy laaj mu sénégalais ñu ni 7000 et quelque ñoo ñu
Non, man dugguma pour ñu may laaj ñu may dama bëgg wax leen benn wax Man dama ne woon du ma dugg sa live, xam nga lu tax?
Ok, merci, ok, jaajëf. Léegi Non, loolu du problème Aïssatou. Fii ku ne dugg na fi.
Non, dama ne Dama ne nga nit benn nit bu mu ñëw indi benn raison nga toog xoolal.
Aïssatou, Aïssatou.
Téléphone may ma ñaan.
Non, man woowu ma la téléphone na ñëwal sama live. Ay doomu aadama ñoo fi toog, ëppoo kenn valeur fii. Boo duggee si live bi xayran, boo fi duggul ñeneen ñu ngi fiy dugg. Man woowu ma la ne la dugal, yow yaa sentir dugg ñu dugal la. Nuñ la respecté it dañ ñu koy respecté parce que amul loonu ëpp. Xaal pulaar nga, xaal pulaar lañu, cuballo nga, cuballo lañu, dañ koy waxtaane. Wax nga, déglu nañ la, dañ la bëgg a laaj dara, après nga tontu devant les Sénégalais. Merci. Léegi da nga ne danoo dugg sa famille. Man ma lay leeral ni que man xam naa sa famille bu yàgg parce que wax nga ko, Fuuta la nu bokk, cubballo nga may cubballo. Ba may njëkk taxaw si TikTok bi ne am nga sa doom bu génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak sa beneen doom bu nekk Amérique, kenn waxu ko si internet bi. Xam say waajuru góor nuñ tudd ki jigéen, mais yooyu yëpp musuma leen taf, musuma si wax, intéressé wu. Mais dafa am fu ñu tolloon sa diggante ak Ousseynou bi, sëy boobu kenn newul daganul. Mais xam nga Sénégal la ñu nekk nag, lu ñëw si penc mi dañ koy waxtaanee, kenn du maandu. Bu doon loo xam ne privé la, kenn du si jot. Mais yéen a def seen sëy, invité ay nit, ngeen photo wu, ñu partagé ko si réseau, ñu daal di koy siy gis. Am na ñoo xam ne takkante nañu, kenn xamul ba léegi kii mooy jëkkëru kii, kii mooy jabaru kii. Man ñu bari tey sama jabar kenn xamul nu mu mel. Yéen a ko andi si penc, photo yi yéen ko publier, ñu daal di koy gis, ñu daal di siy wax. Lu ñëw si penc dañ ciy wax. Beneen bi it, sa grande sœur bii feebar, yàlla na ko Yàlla yërëm fi mu nekk. Man contacté wu ma leen, doomam bu jigéen moo ma contacté Sinap, daa di ne Aïssatou Penda bii ngeen di xulool, moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay dafa feebar ba sonn, amee feebaru cancer, te pourtant Aïssatou Penda mu ngi toog ci internet bi dina am na kër, am na oto 50 millions. Sama yaay amul sax lu mu demee ordonnance suba hôpital. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu de doy na waar, ñaaw na, te it bu dee noonu la demee day ñaaw. Mu ne suba bu ma fa demee dinaa la paas sama yaay. Mu dem paas ma yaayam, yaayam amul téléphone. Ma ne ko est-ce que mën naa la enregistrer? Yaay ji jox ma autorisation. Mais beneen dëkkandoo waxul, sa grande sœur en personne moo wax, audio yi ngi fi, daa di ne maa ngi feebar ba sonn, Aïssatou Penda gëj naa ko dégg, ëpp na at lu teg, fajuma, ñëwu fi. Mais loolu du Mamadou moo ko wax, du Paate moo ko wax, du Tafa, sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay moo ubbi gémmiñam wax ko, doomam confirmé. Kon du jëkkëram la ñuy laaj wala nijaay wala leneen, moom ndeyu mbill bi la ñuy laaj, moom mi nga bokk ak ndey ak baay. Lan moo waral seen coow? Lu ko andi? Man de xaw ma ba léegi. Histoire nag souvent day am ci famille. Man damay joteeg sama mag ma bokk ak ndey ak baay, mais bu ma yégee sama mag ma bokk ak ndey ak baay feebar na, ak lu ma métti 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 métti, dinaa jël sama 1000 francs daal di koy jëndal ordonnance. Dinaa jékki-jékki chaque semaine yëkkati sama téléphone ne grande sœur wala petite sœur, mbaa yaram bee ngi féex, parce que lii lañ doon bañ tey mu génn àdduna day am. Déetawaay ñu dékki-dékki génn na àdduna, sa tànk ba léegi tegoogul si kër gi. Fenuma tey lay conseil, nit nga, jigéen nga, mën nga juum. Ñun duñu xool lu la neex ba duñ la wax dëgg, parce que Yàlla moo moom dëgg. Nga comprendre ne Kaliphone de, ah man de am na lu ma sama mag bi defoon, may fayanteeg moom, waru la. Jigéen nga, ñun bañuñu la, soxarewuñ la, añaane wuñ la, mais yow sa bopp war nga toogaat jàkkaarloog sa njeganaay ne li ma def ëpp na, parce que da nga ne jullit nga, dem nga ba Makkatal Mukarram.
Tey jii Sénégal ba mu daj am nga fay xarit, te ñaan nga Yàlla sa xarit yooyu ku dee nga taal sa oto dem jaale ji leen. Kon sa grande sœur bi nga bokk ak ndey ak baay, ak lu ngeen mënti jote si àdduna, taalal ba si kër famille bi nga ñëw toog, kenn du la fa saaga. Kenn du la fa saaga, kenn du la xoolee bëtu ba mu feebaree fajoo ko, déedéet, parce que li am tey moo ëpp yëpp. Nga raay bopp bi, jéggalu ko, jéggal ko, parce que da nga ko war a jéggal. Bu dee da ngeen jote, xaw ma lu leen jote. Léegi boo ko jéggalul nag, mu dem fee tey yomal xiyam, Yàlla di ko naan xaaral ba sa mag bi dee, parce que danga ko tooñoon. Baaxul si moom. Te yow yéene woo sa sœur xanaa dugg safara. Mais boo toogoon foofu nga laal bopp bi ne ko: grande sœur, baal naa la ak lépp loo mën noonu def, man it baal ma àq. Fu mu ne nii day egg rek Yàlla de ko dugal. Mais fu mu ne nii mën na am yaa ngi koy taxawloo ci bunt bi, parce que ñu ngi xaar yow it ëllëg nga dee pour ainsi de suite, ainsi de suite. Ay jullit lañu, faw ñuy jéggale di jéllale. Mag nga, jigéen nga, sama mag mënoo ma jur. 81 laa judd, mag mu mën a nekk ci man. Mais man bu ma jàkkaarloon sama grande sœur ma bokk ak ndey ba, lii laa koy wax. Nga déglu wax ne ah, wax ji de métti na, waaye Kali lu mu wax dëgg la, parce que àdduna amul solo. Oto yi fii lañ koy bàyyi, kër yi fii lañ koy bàyyi, buzz yi fii lañ koy bàyyi. Ëllëg bëgg nañu boo génn jee àdduna, Yàlla na yéex, nit ñi de seedal la lu rafet. Mais boo génn jee àdduna ëllëg dinañ ne ah, àddunaa ngi nii, du magam dafa dee woon demut, mboqam mi ne bu kenn dem. Baas ba ay njaago leen fa gis ak i bambara, mais duñ fa gis benn xalpulaar, parce que fuutanke yépp dañuy siisu. Waru la woon. Ku la waxul lii waxu la dëgg. Bu dee da nga jàppoon ne dañ la tooñ, ñun ñu jàpp ne musuñu la tooñ, parce que dugguñu sa vie privée. Lu ñëw si kii bi la ñu gis jëkkër ak jabar, li nga magee xale bi daf bëri. Wax nga sànq ci wax nga ne amoo 54 ans, même bu dul, mais nit ñee ñëw ne am nga 54 ans, booy bi am 24 ans. Ñu gis ne que loolu bokkul si sunu culture ñun Sénégal, parce que Kali bu doon dawal velom jékki-jékki tourné rek gis ku jigéen toog jonkon di saw, ku ko mag du xoolaat. Waxuma la ak presque mère bu am doomam, ainsi de suite. Bëgguma mel ni dam lay vexé, vexé wu ma la, nga baal ma encore ak, mais c'est juste dañuy waxtaan. Sa sëyee kii nag, comme gis nga dem nañ ba fii, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla continuer, mais tasuñu sa sëy, ñaanuñu Yàlla tas sa sëy, dañ la bëggoon andiwaat à la raison. Lii mooy dëgg, ku la bëgg lii la lay wax, ne la soxna si da nga am culture fi nga jóge la, cubballo nga kaa xaal pulaar, te xaal pulaar kenn mësu ko yeb ci kaw suuf. Sëy jaamu Yàlla la, dëgg la, mais dafa am loo xamante ni xel la. Sa doom mu ngi Amérique am 18 ans, 19 ans, ëllëg day am jabar, nga war a nekk goro ñooñu. Ñaanoo Yàlla sa doom bi nekk Amérique nga investir ci moom adduna ak àllaaxira ba lijjanti ko mu dem Amérique, dem di takk foofu màggatu tubaab bu am 70 ans, doo kontaan. Ñaan nga Yàlla sa doom bi jàng ji Amérique ba ñibbi Sénégal, wutal la xale bu tuuti, nga ñëw nga yebbi, ñu filmer, ñu caméra devant tout le monde. 1 an, 2 ans, mu jur bébé, bébé bi ñëw ñu tuddee la ko, nga wot ne sama sët a ngi nii, sama sët. Ni ngay kontaanee, loolu la ñu bëggoon yaay booy bi tamit am ko. Saaga wuñ la, xasuñu la, dafa am fu ñu doon waxee, dañ ñu waroon déggee foofu. Nga ne wax ah, xale yu góor yi bari nañ Sénégal, lan moo tax may wàccee sama bopp di dem seeg xale yi? Dara jaru koon. Nga jàpp ne que da nga juum, nit bu dul juum amul. Nga recul, nga ne sénégalais maa ngi baalu, mbëggeel lekk ma si dugaloon, ñépp baal la, c'est tout. Saaga wuñ la, xasuñu la, yàbbi wuñ la, toojuñu la, yàquñu la, kenn mënu la yàq, parce que Yàllaa la defar. Kenn mënul tee sa wërsëg, Yàllaa la jox wërsëg. Mais am na loo xam ne dafa rafet, am lu ñaaw. Man bu ma defoon lu ñaaw, mën nga toog si TikTok bi ne Kaliphone li nga def ñaaw na. C'est juste pour nga wax si man, pour ma xool ne ah, lii ñaaw na, ma recul. Maa ngi jéggalu nag bu dee kàddu yi dafa xaw a blessé, xaw na dëgër nag. Bu dee am na loo si bëggaat dolli, nga dolli. Bu dee ñoom naan di teg Pape Mbaye bëgg nañ ci dolli, ñu dolli. Kaa Haalpulaar, kaa cuballo, te minen ƴiiƴam men nii way, ñun danoo tàng.
Mais wax ko na ko yaa tëj micro, moom xamul loolu, xamul ne dañoo tëj
micro. Mën na ubbi micro bi, Aïssa.
Waaw, daa am lenn rek lu ma bëgg a dolli ci li may wax. Man ku ma xam xam ne man du ma nitu fitna. Kaliphone, yow da ngaa immigré, da nga dox. Gis nga, boo bëggee yey sa bopp, yow Yàlla ngay xeexal, du man ak keneen. Nga saa Yàlla mu ngi takkee sëy ci aras. Yàlla mu ngi takkee sëy ci aras. Man sama choix du man, Yàlla moo ma defal choix. Donc loolu Yàlla ngay waxal, du man. Ak ku mënta wax tam, Yàlla ngay waxal, du man. Parce que Yàlla moo ne maa takkee sëy ca aras. Maay taamu nit ki fu muy juddoo. Man maa koy taamul fu muy sëy. Maa koy taamul jour bu muy deyee. Yàlla tam mooy seet fu muy nit di feebare ak fu muy deyee.
Parce que bu Yàlla namuloon mu dee ci feebar bi, du ci dee. Mais sama famille kenn du taxaw li ngay wax nii. Yow du sa wax, parce que yow waroo ma defal choix. Man awma benn Sénégalais bu may rendre benn compte pour man sama sëy man. Non, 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 lool kenn amul maqaamam, du yow du keneen. Parce que man looloo taxoon bugguma dugg sa live, parce que man j'ai pas de compte à rendre à quiconque. Sama oto maa ko moom, maa ko liggéey mu lew ma doom. Sama kër maa ko liggéey. Moom da daan liggéey nekk infirmière, te pourtant musuma ko lekkal dërëm, te pourtant dama ko daan defal. Kull ku ma bokkal lekk nga sama dërëm. Damay wax ca kaw ci àdduna bi laay wax, ñëpp di ma dégg. Donc boo jógee naa ma demoo, mais ki taxaw doomam di la toroxal ci internet bi, ñu ma saam di jaay. Yow bu doon yow la, nooy def? Nga Kaliphone, bu doon man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, nga toroxal ma, boo dee du ma ñëw. Parce que taxaw ci internet bi di ma waxal loo xam ne du dëgg. Xam est-ce que xam nga ne moom woo na ma di ma jéggalu? Xam nga lool. Léegi man sama xol su ma mayul ma dem, est-ce que man du ma nekk naa féq? Jéggal naa ko ci xol bu sedd gi, parce que bokk butit moom dara dara dama sonal, mais dama ko bëggoon sama xol. Jéggal naa ko ci xol bu sedd guy, ndax bu dul lool dina ma xaar ba mu ñëw comme ni nga wax. Moo tax nag dee leen maandu ci lu ngeen xamul. Yàlla mi ma tiim, man du ma taxaw ci àdduna bi di fen. Waa golf xam nañ ñi ma bokkal ndey ak baay. Man ñeenteel bi tofom laa moom, ñeenteel bi tofom. Parce que yaa ngi may dégg. Donc boo leen toogee di wax fii, jëkkëram du wax lool. Doomam nag xëy na reewande moo ko jàpp ak ñàkk xam boppam, te moom dootu dugg fii di wax ak yéen, parce que am na lu ko ci fekk. Li mu def fii nii wax, am na lu ko ci fekk moom. Ba mu ne putt judd, yaayam na ma yow laa ko ndeyale. Keroog ba mu kiyee, dama la 3 millions laa teg ci table ji, bàyyi sama chantier man xewal ko moom. Yaayam a ngi génn hôpital, man maa ko hospitalisé daan teg. Ay collègue am ñu ngi fi. Léegi lan moo tax nit di toog di wax loo xam ne wóoru ko, di dugg ci loo xam ne yéen leeru leen ngeen di wax? Man su ma waree sëy, man Yàlla moo ma choix. Pourtant ki ma takkoon kilifa la ci dëkk bi, mais Ousseynou deful choix ci man, man def ma, Yàlla moo ñu boole. Lan moo tax munoo leen accepter? Yéen da ngeen nekk ci dëkk tubaab bi, gis ay mag di takk, te pourtant man xëy na damaa siiw, sama yëf feeñ, mais am na ñoo xam ne ñu fii di def naka su noo tëdd ci appartement yi di tëddante ay xale yu ndaw nekk ay gigolo. Man damaa taamu jaamu Yàlla, parce que man ñëpp dañ ma xam nit jaamu Yàlla pire la. Te man damay fier ci ñi ma jur ndey ak baay. Man am na loo xam dama koo jomb. Kon boo fi toogee naan seetil keneen, man taabulu ma dara sama bopp, te lu ma Yàlla may ma jël. Donc arrêté leen seen li ngeen nekkee ay dinga rus. Man sama doom dama ko yar ci diine. Am na loolu su ma ko defee amul sañ-sañ ubbi gémmiñam, parce que sama doom moo la gën a jàng Alxuraan, man gën maa jàng man. Donc boo leen dugg, da ngeen dugg ci loo xam ne ci domaine doomu aadama. Lii dimension Yàlla la. Dimension boobu yow Kaliphone atteindre ko, benn Sénégalais atteindre ko. Te Yàlla fu mu teg loxoom, doon doomu aadama du fa teg loxoom. Te lii mbirum Yàlla la, da ngeen ci génn. Donc fii képp ku fi wax di wax loo xam ne yow du sa dimension, da ngay génn ci loo xam ne Yàlla mooy def mooy dindi. Kon lii dafa ëpp ci seen gémmiñ, war ngeen sax rus di yàq nit, toog ci internet di tafaka tepp. Dama la bëgg wax ne sama mariage statut ma dugaluma, génneewu ma. Man samay nitu bopp, samay xarit statut wuñ, parce que man sama photographe du mi ngi may dégg, Feeling Dakar la nekkoon. Moo xam labo lañ jotee photo yi, moo xam moo ko jaay, mais man musuma woote mbumbaay. Sama fi ma dëkk nii, ñu bari buñ ma gisee ci internet lañ ma gisee. Su ma génnee sama oto laa dugg, su ma génnee liggéey naa. Kon lan moo waral li ngeen def ni? Lan moo leen ko jaral? Damay laaj yéen, est-ce que gis ngeen ku ma bokkal ndey ak baay ku ñëw fii, kuy ñëw naan ma lii defaloo ko wala defaloo ko? Kenn du toog ne dangaa waat sama dërëm, te pourtant man lu ma am nit laa ko bokkal. Da ngeen maa xamul rek. Boo leen xamoon ñi ma jege, di ngeen def ndànk ci man. Nit xoolal, bañ nga nit te xamoo ko, te nit la yàq. Te man maa dogu ne avant muy faatu, man xam naa ni loolu yëpp fa la doon jëm, du mu fa dëgg sama tànk. Parce que man moom doomam man la ko war a jaale, parce que man maa gën a bokk ak moom. Yow nag, yow mi kali tey sa yaay ak sëram buñ doon jote, da nga ci war a tëj sa gémmiñ. Te man d'autant plus man mutuma musuma jote ak moom dara. Dama doon def man heure bu demee dalal jàmm, man du ma lekk, du ma naan, du ma nelaw, parce que foo ko gisoon gis ma. Ay collègue am ñu ngi fii, ñu ngi may dégg, sama famille ñu ngi may dégg. Man ak moom dañoo sësonte woon rek, mais nit am na fu muy toll, yaakaar ne heure bu ñu defee ci moom mu tane. Te dafa nekkoon cancer stade final, feebar bi dafa tas ci yaramam. Donc luñ ci mënta def mënu woon tere day faatu. Yàlla heure am jot na ba pare.
Mais man Yàlla man lay seet, seetuma kenn, te li ma wax Yàlla je mes témoins. Man du ma rus def li ma defoon. Bu ëllëgee ay nit woo nañ ma ne ma ñëwul, ma leen ñëwuma. Moom moomu di wax, doomam bi toogoon fii, turandoom woo na ma, chrétien la, woo ma ne ma diw demal mbaalal sa mag. Mais ma toog ay jour sama xol metti, ma jéggal ko te Yàlla rek tax. Te pourtant ñoom ñoo ma tooñ. Man mayee du force. Pourtant jëkkëram, yéen dans tout ça li ngeen di wax, doo laaj, doo leen laaj te ana jëkkëram. Est-ce que man maa ko jur? Est-ce que man devoir la ma yëkkati sama lépp? Pourtant moom mii di wax li ma ko defal, doomam boobu di wax, man defal ma ko sama doom yi ma jur. Ay millions laa def ci moom pour muy sëy sagal sama mag, te boobu sama sœur mu ngi génn hôpital feebar. Donc li ngeen di wax nii, boo leen toogee ruq mën a kan tëdd seen njegenaay, boo leen xalaatee di ngeen yeddaat seen bopp, yéen seen bopp. Parce que man rek maa mënoon dugg leeral boobu ba tey yéen a ngi ratatati, ku ne di wax, man rek maa mënoon wax.
Aïssatou Penda, saf nga làmmeñ nag, rus naa nag gàcce gi ñu
Non, non, il faut ma wax, may leen ma vider sama xol bi, sama xol, may leen ma vider ko.
Baal leen ma àq rek, ngeen may ma tuuti.
May leen ma vider sama xol parce que tam nit ñi dañu
FC, may ko mu continuer. FC, bàyyi ko mu continuer.
May ma,
ko mu continuer.
Déedéet.
May ma.
Bu yeggalee.
May ma. Nit ñi dañoo dëkk ci di ma tooñ, di ma tooñ ci loo xam ne.
Waa taalibe sëñ Babacar, dama laa
May ma, may ma rek, may ma.
FC, bàyyi ko rek. FC, bàyyi ko mu dem.
May ma, may ma.
Waa déglu.
Xam nga nit, xam nga nit, Xam nga nit.
nga bàyyi ma. Waa déglu ma.
May ma, may ma rek, dañ ma tooñ. Xam nga lu tax dañ ma tooñ?
Waa dañ la tooñ, mais dama la ko ñaan.
Waa may ma rek, man taalibe Serigne Babacar nga, sama sëy bii.
Waa léegi maa la
dénk naa ko Serigne Babacar Si bala ma caa dugg. Kon am na loo xam ne.
Xam nga.
May ma rek, may ma soxna si, may ma.
Déedéet, bul wax lu débordé. Xam nga tey Yàlla dafa dogal.
Non, waxuma lu débordé parce que yéen a dugg ci lu débordé parce que boobu ba tey maa ngi
FC, FC, may ko mu wax li mu bëgg wax.
May
leen mais dama bëgg rek ñu
après ngeen intervenir mu toog mu
Waaw, bu ñu yàq dara, bu fi histoire.
Non, non, may leen ma ma wax li ma bëgg a wax parce que nag gis nga, gor su nekk gor nga, man doomu gor laa, te yéen boobu ba tey maa ngi leen di supporter au jour le jour. Tey nag yëf yi daa war a jeex une bonne fois pour toutes parce que nag trop c'est trop. Yéen du ngeen toog fii kenn ku ma bokkal ndey baay ñëw na man defuma ci moom. Du am, du am ilaa yow mi din du am. Kon il faut que ngeen arrêté lii ngeen nekk ni, lii du dëgg, du yoon. Famille jàmbur bu leen ci dugg. Li ma sekk ak moom xamoo leen ko. Bu yeewuwaatoon tey ci coobareem wala mu mën a ñëw, li amoon dootu ko defaat. Te ku mu doon yow di yow, li ma yëg sama yàpp yaram man rek maa ko xam. Man góor laa te ñoo bokk ndey ak baay. Su ma mënee dimbali jàmbur moom duma ko bàyyi. Te koo leen wax même Feeling Dakar dégg ngeen ñu ko wax, képp koo xamante ni tey am nga lu la metti wala dara, tey Bamba Diop mu ngi may dégg, damay ñëw teg ci sama tànk. Bu dee wax la ma wax ko, bu dee jëf la ma jëf ko, ma yëkkati sama alal di ko jox ay nit, pourquoi pas du ma ko jox ki ma bokkal ndey ak baay? Mais il faut arrêter tamit. Am na loo xam ne nit da ngeen xam ngeen lan la, da ngeen toog di jàpp nit ñi di leen rendee paaka ginnaaw. Gor gor la, bu deretam yëngoo day wax, te il fallait que tey wax ji ma jeexal ko ba mu jeex tàkk. Arrêté leen, man rek nekkuma ci dëkk bi. Moo tax ma ne leen da ngeen may utee nombre de vues, parce que nit boo ko toppee di ko wax di ko wax tontuwul, da ngaa war a nag seetaat sa bopp. Mbaaye démb rek laa jóge ci wax ci moom lu baax, te pourtant man li ngeen di live yëpp, xoolal, un mois musuma leen déglu.
Diop, boo ma tuddee rek ma dee.
Wallaay azim, li ngeen doon live yëpp musuma toog rek, xoolal.
Boo ma tuddee rek ma dee, gàcceeg may bëgg a rey, barke alxuraanu karim. La jor ngoone la teg.
Man dama nekk nit koo xamante ni nga nit bu muy wax loo xam ne ñoruma wala muy wax loo xam ne man lii du ma ci jëlee njëriñ, du ma ko déglu.
Sante Yoga, sa micro bi day écho, tëj ko s'il te plaît.
Moo tax gis nga dama leen di wax leen un mois yi ngeen live yi musuma leen seetaan. Wallaay azim, boo leen woowoon nit mu wax leen. Moo tax man awma dara lu ma met, parce que nit amul koo xamante ni man su ma leen gënu gënuñ ma ba tax ñii di saaga, ñii di wax. Man am na ma intéressé wu ma. Man ku ma xam ne xaw xam ne tekk laa def, sama bopp laa topp, lijjantiwuma kenn. Fu nit jooyee daraam nag ma yëkkati sama dara def ci. Yàlla rek moo tax may wax, du ma wone te bugguma sax wax lool. Nit yaakaar damay tiitaru kartaa sama oto, sama kër maa ko moom. Man nag raison yu taxoon yéen moom moo def, doomam moo def lu tax ma jàpp sama bopp. Pourtant loolu man munoon naa, moom munoon na éviter loolu. Fa muy sëy jëkkëram wax na ko moom ne ko su ma yëgoon lii ngay def nii doo ko def, parce que man maa la takk te amoo droit dem di wax ak sa tante ne lu mu gàtt gàtt yow defal na la ma gis. Moom xewam bu mujj man maa ko jëndal mbubu xewu ngoon. Gis nga bu leen ma tax a wax, waaye am na yoo xam ne bugguma koo wax. Wasalaam, ngeen jéggal ma. Bu dee wax naa fi nit lu koy gaañ, maa ngi jéggalu.
Kali man dama am benn interview bu ndaw bala moo dem.
Bu dee tam sénégalais yi dégg nañ ma
Waaw, léegi Aïssatou,
Dama am benn
nañu xamee ni
déglu leen, déglu leen tuuti ma
ndaw Pamba may ma ngir yàlla.
Babacar, may ma rek. Babacar, Babacar.
Babacar, xaaral.
Babacar, yow waxoo Aysatu dara, man mii
maa wax. Tuuti.
Non, Pambaay, may ma tuuti rek nga tëj micro bi ngir Yàlla.
Sëñ Babacar, danga may may ma réglé li may réglé. Waaw, merci. Bu ngeen di wax may wax du ànd. Aysatu, Sénégal lépp a ngi toog. Temps am na, xuloo amu fi, dara amu fi. Waxtaan la. Li nga waxtaan, wax nga li nekk sa xol bi yëpp, wax nga, ñu ngi lay déglu. Xam nga ay jamono neexoowutoon nii. Dañ doon wax di telli telli, ngay telli telli, mu ngi noonu. Mais weeru koor la ñu nekk, nañ ko ndànk-ndànk rek, incha Allah. Le temps ngay naan ndox fii, kenn du la fi manqué de respect. Sànq sax sama wax dam la ni bu dee gis nga ni ñaaw na. A faami jooni jooɗo heɗoɗaa. Sëñ Pape Mbaye am na lu mu si bëgg a wax, nga toog nga déglu ko, boo ko si bëggee tontu après nga ubbi micro tontu. Ahmed Cissé am na lu mu si bëgg a wax, nga kii fekk du jokko leen ma maajoor, xuloowun kenn xuloowun, ku nekk ak sa gis-gis rek, mu ngi noonu, du dëgg. Waa kay, bisimilah sëñ Pape, ñëwal.
Man moom
sëñ Babacar di nga ñëw.
Man moom gàcce moo ma rey. Barke alxuraan, musuma am gàcce ci réseaux sociaux. Aysatu bi mu dugg see ne ma Mbaye dama laa bëgg te dama lay topp, Facebook laa la toppee ba Snapchat ba TikTok bi, te bi ma xoolee gis naa ne abonné na ci man Facebook, abonné nañ ci man TikTok. Moo tax Yàlla téye woon sama gémmiñ gi ba kaa bi commencé ba tey, waaye lu ma dugg kalee ma ci dugal. Yaa ma dugaloon ca lay lay ja, yaa ma dugalaat ci Aysatu ji, lépp yow la. Man nag jóoba jubba, man rëyuma pour baalu la. Baal ma àq, bul xalaataat, bul ma sax tudd, boo ma tuddee sax damay rus. Waaw, sëy bii dagan na, sëyal ba mu neex. Sa couple ak Ousseynou dafa ànd. Yow dangaa jongama, jongama mi leen Ousseynou nekk. Ma ne Ousseynou nekk xale bu ndaw, rafet, ñuul, black diamond, nga bëgg ko mu bëgg la. Boo soog ummi du dañ ma mayoon njëkke ma bañ. Yow may ma njëkke li, neel Ousseynou na ma may njëkke li, ma jox la sa lam yaa ngi nii tege. Lam yi may jaay ñëpp naan mbaaye dama bëgg a order, nit ñi di ma woo, ma ne leen jeex na. Maay dem ca jaaykat ba bu subaa jëndal la ay lam, jëndal la collier. Ousseynou bu bëggee iPhone 16 1000 gigabyte, ma jox ko ko, may ko comme mooy montre téléphone Californie bi, ndax maa leen tooñ. Jox ko iPhone, jox ko montre, maa leen tooñ. Man bu ma tooñee damay nangu, maa la tooñ. Baal ma, baal ma, baal ma, maa la jéggalu. Kaliphone, Aysatu, li kii li mu wax dëgg la, nañ ko bàyyi mu sëy sëyam. Kaa bi na fi jeex tey, nañ ko yemale. Sénégalais ngeen toppatoo seen soxla. Dëgg la, nee naa leen sànq, xale yu bari mag ñee leen xamal jigéen. Aysatu njëkke woo ko fi. Aysatu
kii Mbaye la wala du Mbaye?
Yow bu ma gitan li lu jën njaaga yaa njaag, dama ne Aysatu njëkke woo ko fi, mujjee woo ko fi. Bu la neexoon nga jël Ousseynou tëj ko ci sa kër, ndax jeeg ju bari ñu ngi jël seen chauffeur yeeg gardien di leen tëddoo. Waaye yow yaa am courage taxaw wane ne xale bu gisee mag bëgg ko, mag gis xale ba bëgg ko, dañuy sëy. Ngeen sëy, bëggante, nobante, tabar fa kàlla, macha Allah. Te sëy moo gën di tëju ji njaaloo. Seen sëy bi maa leen support ba mu neex, may leen ma njëkke li na ma ko boos mayee woon ma bañ ak ummi. Nangu naa ko ci yéen. Waaw, nangu naa ko ci yéen. Comme que boo sama ko mayoon, ma ne ko danga maa yeb ba di ma may njëkke ak ummi. Yow nag nangul naa ko, na ko Ousseynou maye, tabaar fa kàlla, macha Allah, ma jël ko yóbbu waru gar ñu xew lang. Boo bëggee sax ma dagg bi ñëw Sénégal. Man yaay sama jigéen, dangaa baax, amoo benn problème. Ku la dégg ngay wax day xam ne nitu kese nga. Ku la dégg ngay wax xam ne ko amul problème nga. Mënoon nga fee dugg saaga ñu ñun ñëpp ndax ñoo la tooñ. Mënoon nga fee dugg yekk ñu ñu mel ni talaatay ndeen ndax ñoo la tooñ. Mënoon nga fee dugg wax ñu wax yu rëy, te boobaa it dañuy am kersa ndax ñoo toog fii di la yaar yaare ni di njeere xew yaar yaare wooñu. Kon kani maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu. Kaa bi nag jeex na, na jeex tàkk. Sangoone biram jigéen fi mu ne bu ma doon glace damay seey fi mu ne, gàcceeg may bëgg a rey, sama suuf bi sax mënuma koo lekk. Ok.
Laa jël parole.
Nekkee
D'accord.
Kali, mën naa ñëw après Quoi.
léegi Aïssatou, xaar leen. Waaw, xaar leen tamit sëñ Babacar. Ñaan naa Aïssatou ba toog na, ku ne dina wax. Léegi Aïssatou, FC dimbali ma tuuti, di nga ñëw. Aïssatou, dégg nga sëñ Pape lu mu wax, xëy na am nga si ñaari baat loo ko bëgg dolli si lu mu la jot a wax lépp nag, nga tontu ko si mu dégg. Après FC daal di ñëw, moom it nga kii, sëñ Babacar ñëw, nañ ko ndànk-ndànk rek, temps am na, dañoo nekk xëdd jotul. Aïssatou, bisimilah.
Waaw, man awma dara du may jàppal kenn. Man jéggal naa ñi ma jéggalu, jéggal naa leen. Man xolu jullit laa yor, man ku ma xam-xam ma. Peut-être Kaliphone, yow boo xamoon ñi ma jege danga may laaj jaañ naar wala ñeneen ñu ma mës a liggéeyal. Man ku ma xam xam ne benn man sama diggante Yàlla laay seet, seetuma nit bëgg ma, man na ma Yàlla bëgg rek. Man Yàlla laay dund ci sama xol, dama koy wax ñëpp dégg. Man bu ñëpp meree di dee par jour ay cogg-cogg te Yàlla kontaan ci man, man kontaan naa. Li may def defuma ko pour kenn. Li ma Yàlla may moom laa jël. Dem naa ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan naa sunu borom, ñëw naa sunu borom ne ma kii la.
Nangu naa ko. Te pourtant lépp loo gis nga koy def nitu réseaux sociaux am na conséquence. Peut-être bu ma siiwul woon kenn du ma tudd. Am na ay nit yu fi nekk am pagaay. Man ay nit ay cas yoo xam ne yu similé ak sama bos, ay nit dañ may woo na ma ñoo bokk kaa. Man dara mettiw ma. Xam nga lu may metti? Ne ah, kii lu motifam mi ngi feeñ, wala kii dañ koo fekk ci lu bon, wala dañ ko fekk ci baar. Man sama doom bi ma jur yabu ma. Te benn fausse information lañ leen jox. Man sama doom nekkul Amérique, France la nekk. Yow Kaliphone, sama doom bu bëggoon defante ak yow rek dina la fekk fi nga nekk. Parce que yaa ngi may dégg.
Sa doom def maa fu doole nag yow it.
Xam nga lan laa waxoon ne dama lay yóbbu cybercriminalité, mais jaru ko. Man lépp ma nit def Waa may ma, dama ne dama lay wax rek, man munoon naa defante ak yéen, ngeen di wax may wax.
Waaw, lu ma def bay dem cyber nag yow it. Cyber.
Ñi ja xolal may jokkoor maajoor jokkoor leer.
Waaw Mais man lu ma def bay dem cyber.
Waaw, may ma Kaliphone, may ma.
Ñëwal.
Droit d'image dafa am, amoo droit taf ma.
Mais image bi mu ngi public.
Waa may ma, may ma. May ma.
Lépp lu ñëw si public bi loolu nekkatul droit d'image.
Waa may ma, dama ne Xam nga yow toujours da ngay tu communiques mal. Man sama photo génnewuma ko. Man sama lépp huis clos laa def. Man ku ma xam-xam ne man bugguma ay programme ay wonew. Man bu may nekk ci réseau bi, Facebook moo nekk. Man rajo Ndella Madior Diouf laa wàcce.